Rahmatullahi taala wa barakatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina nun ñi suñ boroom tawfeexale nu dëkk Touba, di dëkku Sëriñ Touba bu tedd boobu, ñoo ngi nuyu ñëpp ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha mi Sëriñ Touba. Ñu Mountakha, ginnaaw bu mu nuyoo taalibe yëpp, rawatina ñu dëkk Touba, muy yëkkati ay kàddu yu mel ne yam daan yëkkati rek, di xamle ne moom li yitteem mooy yéene ñëpp jàmm, yéene ñëpp mucc, yéene ñëpp ak wér, yéene ñëpp ngërëmul sëriñ bi. Yooyu nag, lépp lu mu yaakaar ne dana yombal yooya fuñ ca toll, lam ca war a digle dana ko digle, lam ca war a leeral dana ko leeral, lam ca war a tere dana ko tere. Loolu nag buñ ko bëgg, buñ koy wax, liñ ci jublu mooy dëkkub Sëriñ Touba bi ci di Touba, ñëpp noo xam ne dëkk bi rek moo doon yittey sëriñ bi. C'est ba sëriñ bi bind xasidaam googu di Matlabul Fawzayni, ñu tudde ko Touba al Mahrousa. Kon lépp luy aar Touba, lépp luy gën a sellal dëkkub Touba, loola mooy li ko gënal, ñu di ko defe, di ko doxe, di ko waxe. Tey nag mu woon fi jëwriñ li muy liggéeyloo ci Touba. Ñu xoolee jataay bi, danañ ci gis sous-préfet Ndaam, muy Sëriñ Mansour Diallo, ñu xam ne mooy yilif sous-préfecture bi wër Touba yëpp, nekkal fa borom réew mi. Ñu gis Sëriñ Abdou Lahad Ka mi nga xam ne mooy maire Touba, te moom itam muy taalibe Sëriñ Touba buy liggéeyal Sëriñ Touba ci Touba ci ay ndigal ay kilifaam, ñu di ko taxawaloo dëkk ba, muy meeru dëkk bi. Gis nañ ci jataay bi ñoo xam ne ñoo Sëriñ Abdou Lahad Ka ñoo bokk liggéey boobu. Sëriñ Mamoor moom Sëriñ Basiru moom Sëriñ Fallu mi ngi nii, Sëriñ Alaaji Njaay mi ngi nii, Sëriñ Fallu Mbàkke mi ngi nii, Sëriñ Aliou Ñang mi ngi nii. Ñoom ñi ànd ci ñi bokk ak Sëriñ Abdou Lahad Ka di liggéey ci maire Touba la ñu bokk. Loolu nag li ko waral moo di ngir kaaraangi dëkk ba, ngir wéru jërëmu dëkk bi, ngir seetlu dëkk bi. Daa tax bu yàgg lañ tàmbalee xalaat marché gerte bi ci gaar bu ndaw, nu ñu ko jëlee barab bi mu nekk, yóbbu ko fu mu xaj, fu yaatu, foo xam ne mooy gën ci ñiy liggéey ci liggéey ba, waaye mooy gën ci ñii dëkk ci wet ga ak dëkk bi yëpp. Te gis nañ ne gouvernement bi jóg nañ ci àlli mbedd dëkk Sénégal gépp, fu dara tege loo xam ne nekkul ci kër, nekkul ci biiru marché, ñu jële ko fa. Te bu ñu fàttalikoo Abdou Karim Fofana mi ñu dénk loolu, ñëwoon na fi Touba ci ginnaaw lu toll ci 3 weer, 4 weer. Ci biir discours am boole woon na ca ne ñi xalaat ne bu ñu agsee Touba, marché gerte bi danañ ko génn biir dëkk bi. Moom Abdou Karim waxoon na ko, waaye laataa ma koy wax fekk na kilifa dëkk bi xalaat nañ ci ba am ay kilifa yu jotoon joxe ay terrain. Wax ne sëñ Ahmadul Mokhtar am na terrain bu mu joxe woon, gannaaw bi ñoo xam ne sëñ Abdul Fattah am na terrain bu mu joxe woon. Ñooñu ba ñu joxe seen terrain yooyu lépp, bëgg a defar Touba rek tax ñu joxe ko, bëgg itam liggéey boobu ñu yóbbu ko fa yaatu, ndax la yóbbu daral ga ginnaaw Ndindi, yóbbu ko ginnaaw ko kàbbu te mu nekkoon fii ci dëkk bi. Loolu moo tax gerte gi itam bu ñu ko waree yóbbu ci bitti, jàpp naa ne ña fa nekk yóbbu ga du leen war a diis. Moo tax Sëriñ Muntaxa ne nañ xamle ne moom joxe na ndigal ci marché gerte bi ñu génne ko ci bitti dëkk ba, jox na ko ñii di saytu dëkk bi. Buñ ko fa yóbboo, ña fi nekk kenn ku nekk ñu wutal la barab boo xam ne dana méngoog bi nga nekkoon ci biir dëkk bi, nga nekk fa di fa wéyal, di fa daan sa doole, di fa dàq sa wërsëg, di fa liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Boobaa mooy gën ci ñoom, mooy gën ci dëkk bi, mooy gën ci ñi dëkkee dëkk bi ci wàllu wér gu yaram rawatina. Ndax nit ki lu muy def na ci jiital ak wér. Bala ñoo jaamu Yàlla dañoo mën a wér, bala ñoo mën a lekk mu jàll dañoo mën a wér. Kon luy tax wér a am, loolu la sëñ bëgg. Kon nag loolu moo tax sëñ bi bëgg ñu jële fa lépp ñu dem, ndax camion yi tuddaale woon nañ ko, waaye camion yi marché bi moo leen fi andi. Bu fi marché bi nekkul kay, camion yi duñ fa nekk, ndax camion yi bu fi marché bi nekkul defuñu fa dara.
Kon nañ yóbbu marché bi, camion yi di déserté ci foofa, jaaykat yi dem foofa, yóbbu fa marché bi, lépp leer. Boobaa nañ ci sëñ bi lim sell gi mu bëgg dëkk bi dina ci am, rafet gi mu ci bëgg dana am, wér gi mu bëgg dana am. Jërë ngeen jëf.